Wala sax seen mbëbët ci entreprise bi nga xamante ni moom lay jiite, waaye itam li nga xamante ni moo dox ci digganteem ak banque boobee di BNDE, muy jafe-jafe yi nga xamante ni en tout cas moo dox seen diggante. Je crois que andi na ci ay leeral bu baax a baax ñeel les 49 millions.
Waaw, Aïssatou Diop Fall nag moom conférence de presse am démb la ko def. Elle criait au scandale ne ki nga xamante ne mooy problème bi nga xamante ne rek banque bu BNDE mu ngi koy réclamer 49 millions de francs CFA. Moom nag Aïssatou Diop Fall di nu mu tuddati patron bu Public SN, bi mu ñëwee toog dellu si waat na ci li nga xamante ne noonu la lebee xaalis ba ca banque ba. Ñëwaat na ci les réels faits que ne moom bi muy leb banque bi, loolu c'est ça, les faits remontent en 2022 et que bi mu koy leb, prêt bi mu ngi doon tourner autour de 100 millions de francs CFA presque, intérêt y compris. Moom nag dafa mentionné ne cette fin du mois li nga xam ne moom la waroon rembourser banque bi, 1 650 000 francs la waroon jox ki nga xamante ne mooy banque bi. Mais nee na fay na ko ba à ce jour là banque bi li mu koy réclamer 49 millions kese la koy réclamer. Aïssatou Diop Fall nag nee na moom bi mu comme les temps sont devenus durs maintenant et que bi mu koy jël c'était pour ubbi li nga xamante ne moom mooy Public SN ak salaire yi mu ci waroon a fay ak matériel yi mu jëndoon ak li ci jëm. Mais actuellement dem na ba nga xamante ne di fay 1 650 000 francs dafa metti woon. Dem na ba waxtaan ak banque bi ba nga xamante ne jëlaat nañ beneen nu mu tuddati, waxtaan ak ñoom ba ñu juboo ci beneen accord boo xamante ne au lieu mu fay ko ci 60 mois li nga xam ne mooy 49 millions yi, juboo woon nañ pour ñu def ko ci étaler ko ci 10 ans wala 5 ans. Nee na am na benn partie boo xamante ne banque bi juboo woon na ko ak moom, mais dafa jékki-jékki rek, à sa grande surprise, banque bi def virement à 90 degrés, jékki-jékki di ko laaj 49 millions yi nga xam ne laaj na ko pour mu fay ko ci 60 mois. Moom nag mu jàpp ne dafa mel ni mbirum politique moom moo laxas li nu mel, ndax bu xoolee banque bi nga xam ne foofu la lebi ji woon xaalis bi muy BNDE, Banque nationale pour le développement économique, banque boobu banque état la. Nee na dafa jàpp ne ay banque bi dafa def entente ak ñi nga xamante ne moom mooy état bi pour ñu num tëti mun koo teg loxo, daal di koy num tëti tëj rajoom wala teleem bi nga xamante ne foofu la nekk di def li nga xamante ne moom mooy ay émission, parce que ñëpp xam nañ ne moom position bi nga xam ne jël na ko tey et que état bi xeex bi nga xam ne moom la ko état bi nekk di xeex. Elle a même rappelé des faits que ne état bi jëloon na fi ay décision pour tëj li nga xamante ne moom mooy chaîne am, loolu daal di doxul, ñuy arrêté ñi nga xam ne moom mooy ay chroniqueur am ak ay chroniqueuses yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci moom. Moom si boppam mu ngi subir ay harcèlement ak ay menaces. Comme nag dem nañ ba xam ne mu ngi tenir tête ba léegi te mu ngi faire face parce que étant une grande dame comme moom ni mu koy waxee, looloo tax ñu xool xool ba xam ne amul fu ñu ko jaar, ñu dem ci banque bi nga xamante ne moom la ameloon xaalis, ñu daal di jaar ci biir, xam naa def entente ak banque bi pour enterrer ko moom, pour journalistiquement qu'elle n'existe plus au fait, que ñoom état bi ñu mën a continuer di def lu leen neex te dara du leen ci fekk. Mais nee na du caaxaan mooy tëj li nga xamante ne moom mooy Public SN, te du dina xeex ba nu mu tuddati keroog bakkan bi koy desee mu num tuddati mu mun a rot. En tout cas, elle a proféré des menaces et elle va continuer à tenir tête ñi nga xamante ne ñoom ñooy état bu fi nekk. Maman nag, man bi ma ko dégloo ba pare, ay reetaan moo ma jàpp au fait. Prêt boo xam ne tu l'as pris en 2022, un prêt boo xamante ne FONGIP ñoom ñoo la nu mu tuddati, ñoom ñoo la ngemb pour nga dem jël prêt bi nga xamante ne monument, ngay fay sa prêt di fay sa prêt, dem ba am problème mu fayum prêt, nga dem waxtaan ak banque bi ba xam nu mu tuddati dinañ d'accord pour changer li nga xam ne moom mooy modalité yi. Banque bi nee na jubóowul ci modalité yi, toog nañ gis ne dugaloo li nga xamante ne moom mooy paiement bi, dem nañ porter la plainte pour def la saisie, nga ñëw yéexu au scandale, nguur gi ñoo may topp, nguur gémm bu nga sonal. Dossier bi dossier politique la, dossier bi du dossier am xaalis. Sénégal nag mu ngi bëgg a metti, ku xëy amoo loo jëndee ko sax ne Ousmane Sonko la man.
Sonko la, da ngaa war a wàññi kuus ak meew. Kuus ak meew da nga ko war a wàññi, Sonko yow.
Ndax ma wax kuus sax.
Billaay, bébé yëpp dinañ marché yow Sonko. Kuus ak meew wàññi leen ko ah.
Pour te dire, maman, ça devient rigolo en fait, parce que man je ne peux pas comprendre.
Sur tous les dossiers yi nga xamante ne jàpp nañ ci ay nit di firndeel ne te boo xoolee ba ci biir du dara loo xam ne lu dem ci politique, du nekk liberté d'expression, du nekk nu mu ci appel à l'insurrection, du nekk nu mu ci kàddu yoo xam ne da nga koy yëkkati jëmale ci nguur gi, du nekk dara confrontation nguur gi. Mais yow da ngay dem am problème ak benn banque wala nu mu ci lu ci mel ni benn organe bu mel ni CENTIF daal di lay épingler. Après yow tu sors et tu cries au scandale. Amul ban dossier moment nga fi mën a citer boo xamante ne sur ces nu mu sur l'ex gouvernement bi fi nekkoon ak seen bureau yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, que ce soit des soi-disant journalistes ou bien des soi-disant ministres ou bien des soi-disant militants, ñu téye leen, ñu ñëw ne nu mu tërati affaire yoon la. Ñoom ñëpp il crie au scandale ne li nga xamante dossier bi dossier politique la, comme si sénégalais yi fi nekk ñoom yeewuñu, comme si sénégalais yi fi nekk ñoom dañu dof wala dañ leen nu mu tëdd dañoo takk seen bër wala nu mu tëdd dañ leen a laxas. Man c'est ce que je ne pas compris, c'est ce que je ne comprends pas au fait. Je réfléchis, je réfléchis, mais je ne comprends absolument rien du tout par rapport ak li nga xamante ne moom mooy nekk di xew. Comment aujourd'hui nu mu tuddati ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom, des sénégalais sains d'esprit génn ne dañ koy marchal, dañ ko war a liberté libérer ndax détenu politique nga. Et sur ces sénégalais là, quand tu fais nu mu tuddati des interviews, boo leen déggee dañ leen ne man de damay marchal Farba, mais xaw ma sax lan moo tax ñu arrêté Farba. Ce qui veut dire cette inconscience bi nga xamante ne ñoom ñoo ko am. Et tout cela, maman, lan moo koy indi? C'est li nga xam ne Waly Diouf Bodiang waxoon na ko rek et que à chaque fois ça revient, c'est d'avoir aujourd'hui une opposition milliardaire, parce que xaalis bi nga xam ne nee nañ ko dañ yéex génne, dañuy génne une partie boo xam ne am milliardaire nga, tu vas sortir une partie boo xamante ne tu redonnes ñi nga xam ne dañoo sonn. Léegi ñooñu di la marchal, du ñu xam sax lu ñu lay marchal, parce que yow imaginez ku sàcc ay milliards ñëw jox la benn 5 millions, nga nekk ci dëkk bi di tol tolaani, di wax, di yuuxoog lu ne. Ana association bi nga xam ne yëkkati woon nañ ko fi, appel à l'ordre? Appel à l'ordre kan la génn? Matul sax nu mu tuddati 6 mois. Et même cette nu mu seen appel à l'ordre boobu tey génn nañ di xulloo ay mbiru xaalis, ay Abdou Karim Gueye wóolootuñ ko parce que nu mu tuddati li nga xamante ne moom lañ doon cotiser pour mun a def suñu marche yi, xam nañ ne xaalis bi ñu siy dugal, xaalis boobu nu mu tuddati matul li nga xam ne moom lañ doon cotiser. Kon moom mu ngi jot xaalis te waxuñu dara. Yow appel à l'ordre lan moo ci jot di xulloo xaalis ba naan yaa ngi dàq nit ak jot naak jotul? Ce qui veut dire que ne ay caaxaan la, maman. Ce sont des personnes yoo xam ne xam nañ ne tey mun nañ lekk lii ci ñii, ñoom la ñuy ñoom ñooy dem di encaisser ay dërëm ba pare ñëw di def li nga xamante ne moom mooy demande de marche. Comme ñii fi nekk moom, ñoom politiquement correct la ñuy dox ne xam non dañ leen seen droit de marche nañ leen ko def. Léegi nag ñu yor seen i bool, yor seen i làmmañ, journaliste yi topp leen, ñuy tànkal askan wi ci loo xamante ne ñoom ñu ngi utum dërëm. Léegi après nga ne Sénégal ñun kan lañ koy régler? Parce que bu dee ñi nga xamante ne ñoom ñoo tax ngay xeex, ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo tax nga bëgg càcc gi génne xaalis bi, ñoom ñooy ëlbatikuwaat pour des questions de 5 millions, 10 millions wala 20 millions, ñoom seen bopp ñooy ñëw di tànkal nit ñi. Mais après, comment on va faire pour régler ce Sénégal là? Comment on va faire pour le faire? Je ne comprends absolument rien du tout. Que Aïssatou Diop Fall, qu'elle nous tympanise pas, nañ ñu may suñu jàmm. Au fait, bi muy leb xaalis ba banque ba, ñun yëguñu ko. Kon bu amee problème ak banque ba, na ko lijjanti ak banque ba, ça n'a rien à voir avec de la politique. Gis nga ni da ngay wax dëgg, maa nga wax nu mu tëti nga wax ay fen, parce que mënuñu comprendre te ñun ñëpp ñuy yuuxu. Imagine voir que ce soit Madiambal Diagne, que ce soit Aïssatou Diop Fall, que ce soit Mamadou Ibra Kane ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, tous ces journalistes là, ay ñoom Bachir Fofana, ñun ñëpp boo xoolee ba ci biir da ngay dem ba nga gis benn dossier boo xam ne day dal seen kaw. Ñi fi nekk yëpp di yuuxu naan nguur gi, di doon yuuxu naan nguur gi waruñu fee toog. Tey bi fi nguur gi toogoon te ñu doon tabax seen immeuble, nekkoon ci ay millions, tey ñoom ñoo nekk ci ay problème mu xaalis, tey ñoom la ñuy toppaat ci ay problème mu xaalis. Ce qui veut dire que nguur gi li mu doon wax ne am na benn minorité boo xam ne ñoo fi nekk di fay ay journalistes ñu leen di taggal seen i maam, ñoom ñëpp ci xaalisu askan wi la ñuy dugg. Et ça moom moo ñu koy firndeel que Aïssatou Diop Fall ne nous tympanise pas, nañu may suñu jàmm. Moo yore xaalis ba banque ba, ni ko dem lijjanti, ça n'a rien à voir avec de la politique.
Cheikh Oumar, ñàkkul ni teewlu nga jano bi mu doon jano ak taskatu xibaar yi.
Teewlu. Teewlu mo.
Ban jàngat nga ciy def d'une manière
Ouleye, balaa ngay dem.